Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñëw ci li nga xamante si ni dañ ko war a yëg te gars yi lànk bañ koo yëgle, bañ koo tudd. Yaayu Fatima bëgg leen a forcer yëg gi. Kon yaayu Fatima, ana li ñu war a yëg te yëguñu ko, te journaliste yi lànk ni duñu ko bind, te mu nekk njariñal Sénégal? Kon yaayu Fatima, yëgal ñu li nu yëgagut. Aca bismillah, yaayu Fatima.
Salaamaaleykum la presse, ñëwaat naa de. Ma ni yow xam naa ne yëgoo leen ko woon, moo tax waxoo leen ko fenn. Est-ce que xam ngeen ni entre 2013 ba 2022, li Sénégal di ñàkk ci or ñu koy jële fii ci Sénégal di ko yóbbu bitim réew illégalement, Sénégal dina ci perte 1500 milliards? Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Mosuma dégg ngeen wax ko de, xam naa da ngeen ko yëgul. Est-ce que xam ngeen ni chaque année Sénégal, fii ci réewum Sénégal, dinañ fi génne 16 tonnes d'or brut? Loolu yëg ngeen ko wala yëgul leen ko? Loolu nag boo ko estimé dafay toll valeur u 400 milliards. Yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ne yëgoo leen ko de. Ma ni est-ce que xam ngeen ni le Mbappé, maître Ngagne Demba Touré, nga xamante ne mooy directeur SOMISEN, ànd koog waa FONSIS, teg nañ benn projet bu nga xamante ni signé nañ convention ba. Convention ba nag ma ngay porté ci lan? Comptoir national d'or et de raffinerie. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dégg ma ngeen wax ko de. Ma ni loolu xam nga la mooy njëriñam? Maanaam or bi ñuy dindee Sénégal, ñu koy defari fii ci Sénégal, parce que or brut lay doon, te or brut boo ko raffiné wul mënoo ko utiliser. Maanaam raffinerie boobu, au lieu ñuy dem ba bitim réew ñu ko fay defee di ko yóbbu suñu or ba foofu, suñuy bijoutier di dem di ko jëndaat foofu, di ko indi fii di ko jaayaat, comptoir boobu dañ koy teg fii ci Sénégal. Bu ko defee or bi buñ ko génnee ci Sénégal, ñu koy defaree ci Sénégal, suñu bijoutier yi mën koo jëndaat, mën koo utiliser fii ci Sénégal, dina ko jaayaat ñun sénégalais yi. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Dafa mel ni yëgoo leen ko, ndax dégguma fenn ngeen wax ko de. Mbaa xam ngeen ne bi ko Burkina Faso defee ci une année, moom récolté na 5 tonnes d'or loo xamante ni ci biir réewam la ko récolté. Mooy comptoir national d'or boobu et de raffinerie Burkina. Bi ñu ko defee 5 tonnes d'or, maanaam récolté nañ ko ci seen biirum réew, defar nañ ko foofu. Cameroun bañ ko defee 650 kilogrammes d'or ñoom raffiné nañ ko. Loolu yëgoon ngeen ko wala yëgoo leen ko? Xam naa ni la Mbappé bu ci duggee rek, état du Sénégal dugg ci, maanaam suñuy jëndkat, suñuy bijoutier dootuñu soxlaati dem ba Dubaï di jëndi or di ñëwaat fi di ko jaay. Or bi génn ci Sénégal dañ koy defaree fii ci Sénégal, ñoom ñu jënd ko, defaraat ko, jaayaat ñu ko. Loolu yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko? Loolu xew na fi de. Barki dem boo njaay lañ defoon signature convention projet boobu entre SOMISEN ak FONSIS, entre SOMISEN ak FONSIS. Xam naa nag ba peut-être yëg ngeen ko wala yëgoo leen ko, mais bu ngeen ko yëgul rek, yëgal naa leen ko. Dégg ngeen naa leen kumba.